Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk waa Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Ca noonu rek, balaa ñoo sori, dañuy daal di souhaiter nag lii di bonne heureuse année 2022 à toute la population sénégalaise, waa diaspora, waa adduna bi, bàyyiwuñu kenn. Tey nag ñu ñëw rek encore une fois, ñi nga xamante ne fekkee nañu woon 2021 te fekkewuñu 22 2022, ñu leen di ñaanal foofu gënal leen fii, te Yàlla xare leen aljana ñoom ñëpp. Ca noonu ñun ñi fi des nag, Yàlla bàyyi ñu fi rek, ñu wëy mën di dox ci suñuy mission ci ni mu gën a rafete. Ca noonu nag tey dama na ma wax ak yéen, surtout suñuy xarit ñi nga xamante ni wax dëgg ñun la ñuy ndamoo, suñuy soppee, ndaxte nag ki la bëgg te waxoo, defaloo ko, waxaloo ko, wax dëgg loolu mbirum Yàlla la. Kon ñu ngi gërëm ñëpp koo xamante ne yaa ngi ñuy bëggee, ñun ñoo gën a kontaan ci yéen. Ba tax na bëggatuñoo toog, ndaxte bëgg rek di leen bëggal. Ca noonee nag di leen di fàttali nag, dañu nam suñu chaîne YouTube te ñu tuddee ko Petit Mo John. Dañ ko bëgg léegi, dañ ko bëgg alimenter, dañ ko bëgg feesal, dañ ko bëgg animer, di ci dugal loo xamante ne suñu ay nit dinañ mën di dem foofu di ko seetaan. Liñ ci nama dugal nag ñetti bànqaas yi rek la, muy bànqaas bi nga xamante ne dem na ci wàllum tàggat yaram, muy sport, ñoo xam ne football la wala làmb la, fu ñu ko mën a amee rek dañu ko fa dugal ngir rek ngeen mën di ko seetaan, ña ko fekkewut woon mën di ko seetaan, ña ko fekke woon seetaanaat ko. Ba tey ñaareelu bànqaas bi moom mooy côté aada ak cosaan, mooy côté culture bi nga xamante ne ñun dafa am li ñu moomal suñu bopp te di bañ nag mu réer. Nee naa leen nag amul xaaj ak seen, xeet yëpp la, buñ ci bàyyi benn xeet. Lépp lu ñu gis muy aada ak cosaan te ñu war ko wone, te cosaan boobu terewul ñu wone ko, dinañ ko wone, dinañ ko pàccoo ak yéen ci suñu chaîne YouTube. Ba tey tamit ci ñetteelu bànqaas bi mooy côté art bi, art visuel bi, ñoo xam nag mooy liggéey ñu na ma def yëpp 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 yëpp, mooy suñuy production, suñuy liggéey ñuy def ci côté art bi, nekk suñu liggéeyu bopp. Bëgg nañ tamit di leen ko won, ngeen ñuy wax lii baax na, lii baaxut, di ñu jàppale, ndaxte mbir mi mën nga jàpp ne lii moo gën te fekk ne am na keneen koo xamante ne gis na la gën la nga def. Ba tax na nag dañuy gërëm ñëpp, sant ñëpp, di leen jox rendez-vous encore une fois ci suñu chaîne YouTube bi nga xamante ni Petit Mo John lañu ko tuddee. Nee naa leen nag dugg leen rek ngeen abonné wu ci suñu chaîne YouTube ngir lépp lu ci mën a amati ci ñetti bànqaas yi ngeen mën cee am lu leer nañ te kenn du leen ko nettali. Gërëm naa leen, sant naa leen, wasalaam, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ba jamono yi di ñëw rek, niñ leen ko waxee, soobee Yàlla noonu lañ koy defee. Kon ñaanal leen ñu wér gu yaram ak jàmm ak salaam bi nga xam ne ñoo leen koy ñaanal yéen ñëpp, bawuñu kenn, bëgguñu kenn mer. Ca noonu rek, ku ñu bëgg a jot tamit mën nga woote ci biir numéro, c'est le 77 778 05 08. Kon mën nañu wax ne dañuy caméra tamit ci xew, dañuy def photo, dañuy def montage vidéo, ainsi de suite. Nee naa leen lépp lu waay soxla ci côté art bi, art visuel la, audiovisuel bi tamit, nañu wax lu ñu ca mën dinañ ko wax, lu ñu ca mënul tamit dinañ na ne lii kat mënuñu ko, wala bokk ñu boole leen ak kaka mën. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, wasalaam. Allez,